Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barke borom Touba, ñi ngi nuyu ñëpp, di nuyu mboolem képp koo xam ne yaa ngi topp télé bu mag bii di Ndiobène TV, waaye di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, di ko ñaanal ci barkeb Serigne Touba, naar yëpp suñu borom may ko mu àggale ko. Di ñaanal bu baax a baax Serigne Malick, xalifab Serigne Omar, yàlla na ko suñu borom yàgga ci njaboot gi yëpp. Waaye di siyaare jëwriñ Serigne Aliou Diop moom Serigne Mouhamadul Moustapha, di doon ñetti xalifa, ñi ngi ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko bu baax a baax. Waaye ñi ngi jàkkaar lool ay jëmm yu tedd, jàkkaar lool ay jëmm yu màgg. Xam ngeen ne daaw teewoon nañ fi ci wàllum li nga xam ne moom lañ waxee, moom la ñuy wax yi nga xam ne moom wàllum boisson bi ak wàllum fruit yi nga xam ne jëwriñ sëñ Mahmoud ak Serigne Assane ak Serigne Ngoum Samb ak Serigne Djili ak Serigne Khalifa ak ànd ko soxna yi baax yëpp, ñoom ñoo ko séq, fas yéene teral gani soxna jaare yi. Loolu nag mu doon liggéey bu rëy. Sëñ Mahmoud, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la wax ne xam ngeen ne daaw ñëwoon nañ fi, yokkute am na ci yokkute googu ci lañ lay laaj, ndax mboolem ku nekk ci penc mi te gëm sëñ Omar wala nga gëm sëñ Touba, jëfal nga soxna Jaara, moo waral xéewal yi mel nii tey ji. Sëñ Mahmoud, ñu ngi lay nuyu bu baax, di leen wàññ, di leen ñaan laaj yokkute gi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaamu bi adadi maa fi imillahi alayka wa ala alika ya rasulullahi axisni saran bi xisrillah. Barke Sëriñ Omar. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñëw nuyu mbooloo mi yëpp, tey ziar ñi fi teew ñëpp, tey amaan mbégte ak kontante ci bis bi nga xam ne fekk woon nañ ko daaw, fekk waat ko. Ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax, waaye di sant Serigne Touba, waaye di njukkalaat Serigne Omar bu wér. Wax dëgg Yàlla, yokkute moom am na, ndax Serigne Touba moo ko wax ne sama tey gu ne day gàcceel démbam. Waaye comme noonu ko Serigne Touba waxee, noonu la amee ci njabootu Serigne Omar gi. Wax dëgg Yàlla, ndax boo xoolee bilan bu ñu def ren bu ne, bu déwénee bu ñëwee daan def bilan bu gën a kawe boobu, bu gën a kawe. Ren nag da cee ay xaas yu am solo da cee am, yu yéeme, wax dëgg Yàlla, ndax ci mbooleem yi ay benn benn jaayante nañ ci ay nag. Wax dëgg Yàlla, ci mbooleem wàllu boisson yi, ay wàllu jus, lu ne am na fi. Xéwal gi yaatu na, yokku na. Wax dëgg Yàlla, boo xoolee bilan bi ñu defoon daaw ak bi ñu defoon daaw jéeg yëpp, bilan bi ñu def ren da ko supérieur. Kon nag yokkute am na, ñoo ngi ñaan suñu borom defal ñu tawféex ak taysiir. Xëy na sax jërul sax ñu yëm bilan bi comme ab lim, parce que daaw newoon nañ 4 millions.
Waa, jar na leeral ndax daaw bilan bi ni mu demee.
Newoon nañ 4 millions.
Maanaam mboolem ban façon jus moo fi am?
Waaw, jus yi bari na fi. Am na fi daqaar, am na fi jinjeer, am na bisaab, am na bisaab bu weex, am na bisaab bu xonq, ak kenet yi yoo xam ne dégg, ak fruits yi, clémentine yi, mboolem xeetu fruit bu ne am na fi. Mboolem boisson précieux, lépp loo xam ne teraanga la ci wàllu gan, danañ ko teral gan. Yàlla suñu borom defal la xewal la ci kër gi.
Jàpp ngeen ne fii ba nii, fii ba suba dara du fi manqué.
Fii ba ginnaaw suba bu ñu fi nekkoon dara du fi manqué, te barki démb leen tàmbali. Xewal yi saawaan na, baawaan na. Te lépp nag njaboot googu fi indi ak taalibe yeeg doom yi, sët yi. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf Serigne Mahmoud, kon ñu ngi lay sant bu baax, waaye di sant soxna yi. Seenu njàmbaart, buñ ci tuddee soxna Awa, soxna Maam Jaara, soxna Ngañ Siiri, Nday Tuuti ak soxna Maam Fatou ak si soxna Yacine Diop, soxna Ñang ak mboolem soxna yi rek, ba ci sunu yaay ju baax ji toog nii, day mën na yóbbaale ñëpp ñi nga xam ne ñoo fere fii ci wàllum berne sëñ Touba yi, muy wàllum fruits yi ak boissons yi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla fekk lu ñu ay déwén déwén. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Auzu billahi mina seytaani rajim. Mu mel ne jóge nañ ci sëñ Mahmoud mi nga xam ne moo doon wax ci wàllum fruits yi ak boissons yi, waaye jiital soxna yi, soxna Mati Lam mi nga xam ne moom it dafa bokk ci soxna yi, doon ci mag, doon jàmbaari soxna Jaara, léppam mu jox ko soxna Jaara. Noonu la ko àndeek mboolem waa Ngéyeen gi yëpp, ñoom di liggéeyal soxna Jaara, di liggéeyal Serigne Touba ci koñ ba. Seen ñaq ak seen jëmm ak seen jëf lépp jox nañ ko Serigne Touba. Soxna Mati Lam, ñoo ngi lay siyaara bu baax, nga leeral liggéey bi naka la demee, yokkute gi ci am, leeral ko. Bu ko defee ñi nga xam ne ñun ñooy topp seen Ndiobène TV te am yéene ñëw te ñëwuñu, ñoom xam ne liggéey bi fii la toll.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Waaw, di sant rek, di sant Yàlla, di sant Cheikh Omar rek, xam ne yokkute rek ca kaw ca kanam, ndax saa su ne rek ñu ngi doon ay taalibe rek nekk ci seen biir, di leen ñaanal Yàlla def leen mag mag yu am ñam. Li ngeen liggéeyal Cheikh Omar ak Serigne Touba ak Soxna Jaara, Yàlla fay leen. Xam ne li yokk Man gi gën a yokk ak xéewal yi. Di leen sant lool, di leen gërëm. Xam ne lu waay def rek yàlla na ko Cheikh Omar fayal leen ko ak Soxna Jaara. Jërë ngeen jëf.
Ok, jërëjëf soxna Mati Lam. Noonu la ñuy siyaare mbooleem soxna yi nga xam ne ñoo fere fële ci Njóobeen.
Jërë ngeen jëf.
Ok, jërëjëf soxna Mati Lam. Noonu la ñuy siyaare mbooleem soxna yi nga xam ne ñoo fere fële ci Njóobeen, di leen ñaanal suñu borom may leen gudd fan ak wér, di siyaare di ñaanal soxna Aminata Gueye, suñu borom dolli leeral barke ci barke moom xam ne jàmbaar la woon ci kër Sëñ Omar Diop ci Porokhane bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Ak soxna Wali ñi ngi soxna Gàmmu Gueye moom it ñëpp bàyyiwuñ kenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.